Ah d'accord, salaamaaleykum. Eh mais Idali, eh Abo. You. Mais le grand you. Oh, mais alors, ça va, na ngeen def? Nu mu demee? Nice. Lu bees? Ngeen bëgg?
Ci loo leen nekk.
Naka coono yi? Idali, namm naa la. Ça va ba yow amul leen kenn encore. Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Amiin.
Ñu teewee
Mais grand bi, grand bi, koor gi jàpp ko de.
Kooru géwél moom.
Grand bi, koor gi jàpp ko de.
Kooru géwél da ngay organiser rek.
Koor gi moom, koor gi moom jàpp na.
Mais nag rek xam nga nag da ngay mën.
Instant moom koor gi da ngaa teel nekk plein forme.
Xam nga kooru artiste journée bi da ngay làqatu rek nelaw jàpp sa ñàmm. Mais nu mu demee? Youssou, ça va Youssou? Naka communication énergie la, da koy conserver ba le 19. Youssou, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la ziyaar bu baax, di nuyu nag waa Sénégal. Xam nga man moom léeg-léeg dama ragal caméra ba nga xam ne dañ naan sax mais pas fu mu nekk. Mais maa ngi profité ci weeru sell wi di charu Ramadan, nga xam ne weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weeru yërmande la, weeru saafonte la, weeru defante lu baax la, weeru seetante la, weeru jéggalu la, ndax Yàlla moo ko wax ci Alquran. Nga xam ne luñ ci jaamu Yàlla doyul, luñ ci def ci lu baax rek doyul, luñ ci def dox ay jéego ci lu baax doyul. Je profite de cette occasion, de ce mois béni de Ramadan, pour ziyaare waa Sénégal ñu nekk fii ak ñu nekk bitim réew, di baalu ñëpp ak Pape Diouf, képp koo xam ne rek gis nga ni tooñ naa la, maa ngi lay jéggalu, di jéggal képp koo xam ne aussi tooñ nga ma, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, maa ngi lay jéggal. Di wax ne Sénégal yàlla na jàmm ji yokk ci côté bu ne nag, mu ci côté état bi, di ci secteur bépp boo xam ne ab sénégalais nga wala sax doo sénégalais, maanaam adduna bi yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, waaye nag mu rawati ci suñu réew mi, njëkke ko ci kilifa diine yi fi nekk, ndax nag réew mi dafa am ci slaay kilifa aada yi, gouvernement du Sénégal, ñi nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla teg ñu yore réew mi, yàlla na mission bi oyof toll seen kaw, ndax ay xale lañu te ñi ngi yore benn mission bu diis. Ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci beneen côté bi di opposition bi aussi, ñu àndandoo booloo doon benn ngir mën a sauver suñu réew, ndax bu ñëpp amee jàmm réew mi day neex, dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, teraanga am. Ndax sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon wax naan lu ne jonn lu ne kët rek moo ko mën a faj. Kon yàlla na Sénégal am jàmm. Tey nag dama kontaanati. Li tax ma kontaanati mooy lii suñu métier la, mooy musique, moom la ñuy def. Et que nit boo nekkee ci sa waar, ci sa musique, ci sa métier, da ngay bëgg, da ngay am fierté. Mi ngi mel ni tey waa ji xëy rek jël saagam wala mu yore marchandise am dem di jaay. Suñu rakk seet si ñu muy Tarba, di xale boo xamante ni tey mën naa wax ci moom lu bari ci ay début, muy discours lay doon, muy koo xam ne carrière am mën naa ne xaw na bokk carrière. Li tax ñu xaw a bokk carrière mooy Youssou da nga wax sànq lu am solo fi ma jaar, muy jaar-jaar bu metti, te jaar-jaar bu mettee loolu doo ko fàtte, da nga koy gis tout le temps. Boo daan xëy doo am 25 francs pour jënd café, da nga koy dund au jour le jour ak niveau boo mën a toll. Boo daan xëy di war a dem, su ma dama daan jóge ginnaaw raay war a dem Sandaga, du ma am paas, dama koy dox aller retour. Donc jaar-jaar yooyu nag boo ko cumulé ba Yàlla dogal nga am foo toll, te dama naan chaque jour defaguñ dara, on a le temps, defaguñ dara. Donc jaar-jaar boobu dama ko gis ci moom, ndax su ma daan joué, ba daan nekk xale, nekk ci buntu boîte, du mën a dugg, su ma génnee di ñibbi, ma gis ne daf may topp. Boobu xaw ma ne sax Moustapha Mbaye mooy papaam, ma may ko paas. Et que papaam ak sama nijaay Cheikh Mandiobou Ndiogu dañu am parcours, ndax ndaanaan yi nekk Sénégal yëpp suñu kër lañ ko fekk, usine Ñaari Tali, koñu bagaar, kër Cheikh Mandiobou Ndiogu.
Donc papaam, dama daan nekk xale, fu ñu mës a làngee ñaari tali, dama daan nekk xale bu ndaw, dem jàng Moustapha Mbaye, dama ko daan suivre Mbàkke. Su ma saan dem màggal Tuuba, li màggal gi di wéy wéy wéy, guddi Moustapha Mbaye Mbàkke du ma ko fàtte. Mu Tiwaawan, ñaari tali, Pikine, fu ñu mës a làng du ma ko fàtte. Kon donc tey boo jógee topp ci ay tànkam di woy, gàcce gàcce nga. Youssou nag, sànq yaa ngi wax am solo ne àdduna lépp risque la, mais sax loolu sax du ma d'accord, ndax boo gisee du doon risque. Àdduna moom boo ci nekkee rek, nekk ci mission ci waar, xaaral lu ne, waaye lu ñëw nag philosophie nga koy jëlee. Gis nga fi mu jëm nii du risque, dafa jot. Bi may dem Zénith, gars yi naan mais Zénith, Zénith, ma ne leen même bu ma amee sept personnes, man maanaam dugg naa Zénith quoi. Mairie nañ bind sama tur Pape Diouf. Bi may dem Bercy, bi may dem Dock Pullman, pareil, chemin bu ma def rek loolu lay gis. Maa ngi koy fàttaliku ndeysaan bi sama dernière émission bi ma def ak DJ Sidat, maa ngi koy nuyu de passage, RFM, am ku ma woo ne ma ay Pape, di ma ñaanal quoi, di ma ñaanal. Sidaat nag jooyloo ma ne ma mais dof, noonu la may wooye, tey mooy sa dernière émission, semaine bi nga war a dem France, fu affaire yi toll rek sama rongoñ kii. Ma ne ko Sidaat, mu ne ah, ma ne ko sept personnes sax su ma ko gisee damay sant Yàlla. Donc mais sénégalais ñoom ñooy ay nit yu baax. Sénégalais dañu baax. Gis nga sénégalais boo songee dara ñoom ñoo koy taal. Sénégalais noonu la leen suñu borom ñun noonu la ñu mel. Kon yow fi nga jëm moom moo ko sénégalais ko moom, c'est pour les sénégalais, ndax yaa ngi dem pour exporter sa culture, yaa ngi dem xale bu ndaw innocent la di ñett jot joti rayante, ñu leer ne la yow sa état financier li ngay defi sax attanu ko, mais néanmoins ay der lañu, musique lañu gëm, ñu ngi représenté suñu réew. Bu ñuy lebi sax léeg-léeg nga gis ko fi jóge dem liggéey ñëw ay bor yu dul jeex topp la, du dëgg. Mais lan moo la tax a jóg? Reyante. Lan moo la tax a jóg? Jom. Lan moo la tax a jóg? Bégal say fans. Lan moo la tax a jóg? Jaay drapeau Sénégal. Parce que ni ko gars yi di yaakaaree yegg guñu foofu, sag ak sutura rek la ñuy wéyee. Mais la musique tellement difficile, suñu tur, suñu train de vie fi mu egg, suñu état financier eggul foofu. Mais nag néanmoins ñi ngi teg suñu jom, ñi ngi teg suñu ngor, ñi ngi teg suñu dignité ba di jaay suñu drapeau réew. Kon yàlla na la sa barke bàyyi, sa liggéeyu ndey war. Youssou mi nga àndal nag, li mu wax sànq dafay dëgg. Moom musique, cofeel, mbëggeel ak kóllëre moo ñu boole. Youssou Ndour heure bu daan def Bercy, su ma demee bi mujj bi ma mujjee dem, samay billet Youssou Dieng mi moo ma ko téye loolu, xaar ma ci porte bi. Dama daan xewle Paris, mu jóge ba Japon, dagg billet avion aller, ñëw taxaw ci backstage ci ginnaaw scène taxaw. Te nag noonu la ko defee ak tous les artistes. Yow missionnaire li ngay def nii, yow tu es là pour la culture africaine, ci say communication, ci say jéego, ci say acte. Moo tax bi Tarba di def, bi muy def di présenter album am, ma la gisee ci wetam, ma ne ci Youssou, ma yëngal sama man ma Youssou dal mi. Donc vraiment la presse, yéen it ñu ngi leen di remercier, ndax lu jig njàkk yéenay njàkk. Yéen fu ñu xewlee yéen a ngi ñëw, xaaru leen paas, xaaru leen subvention. Ku ne xam na ne monétisation YouTube kenn amu ci dara. Énergie bi ngeen di dégager rek, léeg-léeg ngeen wax ba xotte, du ngeen ci sax am benn 1 euro, mais yéen a ngi koy def parce que yéen it demain war ngeen devenir ay chef d'entreprise, Te nag gis nga àdduna, loo doonul ndongam doo doon sëriñam. Tarba, conseil bi ma lay jox mooy loo gën a doon taalibe yokk ko. Liggéeyal nag, amul secret de liggéeyal, ndax sa liggéey rek moo lay wallu, moom mooy sa sutur. Ndax way nga taamu fii ba 60 ans, boo nee eh man ni kii kat baatam, timbre voix am bi mu amoon yaa 10 ans ba 60 ans moom la maintenir. Loolu nag Youssou du la ko jox, Abdou du la ko jox, keneen du la ko jox. Loolu yaa koy, sa papa sax du la ko jox, yaa koy liggéeyal sa bopp te yaa ngi ci loolu, muy yow ak say morom. Ndax lii nga def nii, heure bu ma xewlee dama koy def, damay seeti sumay grand, tàllal leen samay loxo, ñu ñaanal ma. Léeg-léeg sax su may dem du ma bëgg a yóbbu sax presse, waaye xam nga sunu génération ak seen génération bokkul. Dama daan dem rek, bu guddi jotee ma dem ne grand maa ngi dem de, ñaanal leen ma. Grand yi ñaanal ma, booster ma, jël seen téléphone woo ñu ñu war a woo, bés bés bi rafet. Loolu nag mooy Sénégal. Kon képp koo xam ne tey yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg ci weeru koor wi, le 19 avril, suñu rakk mooy ñëw France. Génn leen massivement, bépp communauté nag, muy les Haalpulaar, Wolof yi, les Mandiak, les Saraxule, les Soninké, les Maliens, Afrique, ñu ñëpp génn manko, ñu bokk ndey bokk bàyyi, ngeen dem soutenir suñu rak Tarba ngir bésam bi mu dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, war a dem nag aborder yeneen étape yi, parce que loolu mooy carrière. Carrière moom bés bu nekk rek am na mission boo xam ne moom la war a dox. Donc vraiment samay wax nag du ci gudd, mais maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Comme que nag dañu nekk ci weeru koor, Youssou defal ñaan.
Defal ñaan.
Waaw, Fatiha la ñuy def. Waaw, tar waaw.
Xam nga, non mais loolu mënul ñàkk, xam nga.
Tarba, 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 ndigal la. Boo waxee, gis nga Tarba. Tarba.
Bàyyi ñu sant rek.
Xam nga yow chaque jour ci sant ma nga dëkk. Te léeg-léeg yooyu daf may déranger. Man sama relation ak yéen, c'est automatique. Bugguma sax, billaay, man bugguma nit di toog naan Pape maa ngi koy sant. Non, man ak yéen, xoolal, ñoo bokk sidit, ñoo bokk deret. Lépp lu may def, je le fais à cœur ouvert. Yow da nga nekk xale, raam ba egsi fii, da nga liggéey, forger sa bopp, kenn forger wu la, da ngaa xuus ba jàll. Moo tax tey ma ni loo war a wax, concentré wul. Album bi nice na, yaa ngi ci répétition yi. Te nag France, altitude bi, booy voyager, loolu dama la koy wax, altitude bi day jouer. Waaw, loolu moom benn secret la boo xam ne dinaa la ko wax. Donc altitude bi nekk Sénégal ak bi nekk France, c'est diamétralement opposé. Donc loo mën a conserver say énergie rek. Yow tey doo wax, Youssou dafay ñaan.
Ma ngoog, ñu def astaghfirullah ñetti yoon, ubbee ko ayatul kursi yu, ñaan Yàlla musal ñu ci lépp luy gàllankoor ak dog dog. Def faatiya, falaxi ak naas, tëjee ko salaatu ala nabi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq. Min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Ndam tàmbali, ndam jëbëtal.
Ah, mbégte daal am na.
Rek moom solo.